Jàpp ci dam mooy dëgg jàpp Yàlla. Tudd turam mooy gën gi tudd Yàlla. Jàpp ci dam mooy dëgg jàpp Yàlla. Tudd turam mooy gën gi tudd Yàlla. Jàpp ci dam mooy dëgg jàpp Yàlla. Tudd turam mooy gën gi tudd Yàlla. Borom Tuuba di tudd tur wa màgg na. Muy dëgg tudd Yàlla mbóot ma àgg na. Borom Tuuba di tudd tur wa màgg na. Mooy dëgg tudd Yàlla mbóot ma àgg na. Ku bëgg a sell del dikkar turam wi, zikran kasiiran tey xalam melam wi. Ku bëgg a sell del dikkar turam wi, zikran kasiiran tey xalam melam wi. Ku bëgg a sell del dikkar turam wi, zikran kasiiran tey xalam melam wi. Di ko zikar fi zikri wa tafakkuri, ku ko saxoo wat naa ni dootu la sori. Di ko zikar fi zikri wa tafakkuri, ku ko saxoo wat naa ni dootu la sori. Wali yu kaamil ma ma day turam wi, ma di ko zikkar ba janoog melam wi. Wali yu kaamil moom ma day turam wi, ma di ko zikkar ba janoog melam wi. Gis naa jëmmam ja, dégg wax ja, wax ko. Mu wax ma moom it la ma wax ma yëg ko. Waaye du tee ma naa ko namm naa la. Borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la. Waaye du tee ma naa ko namm naa la. Borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la. Waaye du tee ma naa ko namm naa la. Borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la. Xam nga ni man jooyu cofeel ca laa sax, saa xol di jooy, saa bët di tooy te yaa tax. Dee leen zikkar turam wi, yëg leeram gi, buy wutojul lu lay xamal ne xam gi. Dee leen zikkar turam wi, yëg leeram gi, buy wutojul lu lay xamal ne xam gi. Talima wax ak rek ay njortu, xaqul yaqiinu laa ci am duy fartu. Te lii ma wax ak a rek ay njortu, xaqul yaqiini laa ci am duy fartu. Mahabbatul abdil qadimi wirdi, wayala daadil arshi xayra wirdi. Mahabbatul abdil qadimi wirdi, wayala daadil arshi xayra wirdi. Mahabbatul abdil qadimi takfi sharan wa an jalbil quyuran takfi. Mahabbatul abdil qadimi tuxti barakatan min barakatil muxti. Mahabbatul abdil qadimi tuxti barakatan min barakatil muxti. Mahabbatul abdil qadimi aljanna tudxilu ahlaha min insin jinna. Mahabbatul abdil qadimi aljanna tudxilu ahlaha min insin janna. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.